Gambia. Bu ñu réeroo, bu ñu xaajoo, one love, one love. Sénégambia.
Dal leen jàmm fii si CNE TV, di seen online TV bi nga xam ne lépp lu leen ñor, lépp lu bu nga xam si information ak entertainment, dinañ ko fi bu di àndal incha Allah. Di seen programme boo xam ne di Dox Mbokk. Tey ñu ñëw fii ni seeti koo xam ne di kilifa bu mag jógee bàyyi ko ba Sénégal, ñu ngi ko ooyee Baye Barhama borom jaaro bi. Laataa ñu sori si waxtaan ne Baye Barhama mu nuyuwante askan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allazi allama bil qalami, allama linsaana maa lam yaxlam. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Gambie yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, nuyu kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi, di nuyu itam imaam yi, di nuyu président Barrow ak gouvernement bi yëpp, di wax bismillah.
Macha Allah, ma ko kàddu nuyu boobu rafet na. Jamono bii nii ñu bëri ñu ngi wax ne Baye Barhama borom jaaro bi, waaye ñu bëri xamuñ la. Jamono bi su ma la bëggee laajte kan mooy Baye Barhama borom jaaro bi, la ngay tontu askan bi?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga jaaro moom, su fekkee dafa dem bañ la ko wooyee, dafa am lu tax ñu la ko wooyee. Jaaro nag lu bëri si internet bi la ñu koy woote, waaye man ñu bëri xam nañ ma si bu baax a baax. Jaaro bi lu ko tax a jóg mooy wàllu kaaraange la, ak ubbeekaay ak bayra. Soo nee nañ soo ko tamit doo dee si accident mukk, ala kulli haal. Kon jaaro bi lu am solo la, waaye nag jaaro yi tax ñu naan jaaro yi, xam nga jaaro yi lii dafa bëri ay faux. Xaw ma sama mbokki sëriñ si ñu bëri ay faux, parce que léegi sëriñ dafa am, am këriñ, am fëriñ. Ñetti tur yi dafa xaw a nuru, mais xam nga ban la si sëriñ, fëriñ, këriñ. Ñett yu doy waar lañ, ba tax nit ñi soo ràññiwul rek da nga tase këriñ ak fëriñ ñu nax la. Moo tax nit ñi bàyyi xel bu tax. Waaye jaaro bi tax ñu naan jaaro bi daal, soo ma woowee incha Allah rabbil alamin di nga siy jot incha Allah.
So la moo tax ñu ne jaaro bi, lu tax nga ne jaaro bi?
Jaaro bi, waaw, lu ma la wax sànq rek, maanaam dama siy liggéey ay preuve ba nit ñi ma ko wooyee. Ñu ma ko wooyee bitim réew la ñu ma ko tuddee, Sénégal ba Gambie fii ñëpp xam nañ ma si. Foo ko Baye Barhama borom jaaro ñu bëri xam nañ ma. Toujours fii si Gambie, xam ne dama toog lu mat 15 fan yoo xam ñëw ma fi. Toujours fii laay ñëw, am fi jàmm ak nit ñi nag, alhamdulilah, macha Allah, loolu mooy indi jaaro bi, macha Allah.
Dañoo faral di gis ñu bëri ñu ngi jëfoo jaaro bi nii, waaye xamul li njëriñu jaaro bi si boppam. Jaaro bi lu moo dimbalee doomi jullit, lan la koo dimbale?
Waaw, jaaro su fekkee secret bu tax ñu naan jaaro bi la, soo ko takkee da ngay am yokkute sa bopp yow. Bari da nga am kaaraange te da nga am bayra. Sa loolu moo gën a am solo si doomu aadama bi. Par am-am bi ñëw si yow dana toog sa du yàqu. Waaye jaaro yi léegi nag moom mënoo xam bu baax ak bon bi, parce que internet bi moom képp ku jot day wax wax ba ñaan yaakaar na kii la, fekk toog yow du waaja. Moom li ma wax sànq rek mooy këriñ la ak fëriñ. Moo tax daal su si li muy wax rek si yenn interview yi, maanaam képp ko xam ne aajum nootu faju, Yàlla boo ma xam si, Yàlla boo ma gis, parce que loolu moo sama ñaan man, macha Allah.
Jaaro boobu képp ku ko bëgg a am jamono bii nii, naka la ko mën a amee?
Waaw, xam naa numéro yi ñàkkut, da ngeen ko jox si internet bi. Ku ko soxla soo ma woowee nag ma jot. Su fekkee nar nga am, man nga am numéro yi sa doo ma jot, parce que li muy wax rek, Yàlla bu Yàlla def doo ma jot bu mu gis. Man loolu lay ñaan toujours, macha Allah. Parce que Sénégal ak Gambie, gàll ak joow, kenn mën dem bàyyi sa morom. Parce que ñaari dëkk yoo xamante ni su fekkee ne soo demee Sénégal da nga fekk Gambien yi, su ñëwee Gambie dafa mel ni sax Sénégal yi ñoo fi Gambien yi, parce que ñaar ñu bokk ndey ak baay lañ. Soo leen nar a def nii rek yow yaay sonn. Moo tax toujours dama ne suñu fekkee Sénégal réewu teraanga, dañ naan Gambie réewu teraanga la, man loolu laa jàpp. Kon nañ ñaanal daal ñaari réew Yàlla def si ñoom jàmm, parce que jàmm si la xaj. Si jafe-jafe amee rek ñëpp ay sonn si ñaari réew, incha Allah, macha Allah.
Ñu bari dañoo faral di wax ne ñaanlu baax na, am na ñuy wax ne ñaanlu daa xaraam. So yow ban gis-gis nga gis loolu noonu?
Waaw, ñaan lu baax la, maa nag lu tax ñu naan ñaan, xam nga ñaan dafa bëri ay façon. Xam sulmaan yi am nuuraan ya. Nuuraan ya mooy lu leer, sulmaan yi mooy lu lëndam. Parfois sax dama naan nit ñi dafa am ñoo xam ne dañuy amul xalaatu àdduna, mais kenn du gis leer jëm si lëndam, yaakaar naa. Moo tax ñu naan ñaan baaxul, foo la si jublu, mais ñaan lu baax la, parce que yoon bi diglu na ko, mel ni jullit ngànnaay mooy ñaan. Kon ñaan baax na. Ba tax soo ñëwee si Alxuraan, surtout Yaasin, Yàlla ngi si wax: "Innama amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun." Kon ñaan lu wér la. Maanaam nit ki force nga xam kan mooy ñaankat, parce que ñaan benn yow ma koy def, da nga war a am xam-xam, sa da nga war a sell, soo ku maanu ngay doon, bi ku laabir ngay doon, maanaam da ngay jaxasoo nit ñi pour xam jafe-jafe réew mi ak jafe-jafe àdduna bi. Ñaan am na, mais féticheur ak jalang man diglu ma kenn, parce que baaxul. Nu mu lay dimbalee na la lay yàqalee. Moo tax nag ñenn ñi sukkandiku naan ñaan baax na, baaxul, mais Alxuraan ki loo si def baax na, parce que Yàlla moo ne lépp lu ma wàcc si ko su wàcc naa lu ko defar, nga xam ko wala ñàkk ko xam. Kon ñaan lu baax la, macha Allah.
Léegi ñu nga la ngay dégtee ñoo xam ne comme suñ bëggee def listixaar, Ba dañuy wax ne mu nga defal sa bopp listixaar, ñi di wax ne soo neexee sax mu nga dem si sëriñ mu listixaaral. Dagan na pour nit listixaaral boppam wala dagan na mu dem si sëriñ mu listixaaral la ko?
Waaw, ba yonent bi wax sax loolu moo tax may wax pour nit ku ne war nga mën a defal sa bopp listixaar. Waaye comme que jamono ñëpp bokkuñ jàng nag, fas nga dem xool ku la tane nga mu defal listixaar, loolu moo indi loolu. Mais listixaar lu yomb la, parce que su fekkee da nga dëdd ba guddi nga julli ñaar rakka, am yéene laaj. Gannaaw bu jullee ñaar rakka da nga war a jàng Isaa jaa nasrullaahi boo wal fattu, nga bamtu ko 12 yoon, nga ñaan soxla yeggali ko, tëdd. Yàlla dina la wan mbindeef boo xam te ni wala loo bëgg xam lépp loo laaj. Moo tax ñu ne lépp luy dugg da nga war a xool ba xam ndax baax na wala baaxul. Xataa sax site bi normalement sax fi mu ne balaa dugg Gambie di dem war naa xam ndax Gambie baax na, parce que léeg-léeg nga bëgg dëkk dem fa fekk dëkk bu bëgg la, lu garaaw gi noonu jërë xool la. Muy soxna si, muy place bi, lépp nga war a seet ba xam ndax gën na ngëneel ci man. Moo tax léeg-léeg nga dugg si dara rek yàqu-yàqu yi commencé, wala nga nekk si yoon yaakaar na moo gën, xooloo yoon bi mu ne la ay gàllankoor. Moo tax seet am solo la, listixaar lu am solo la, ñaar dafa am. Parce que seet ramli mag ñi ñoo ko doon def. Bon, am na ñu bëri ne dañuy sib ne petaaw baaxul, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nekkee réeré si xund bi, petaaw moo ko feeñal, moo tax ñu sib ko. Ba ñu ne képp ko def da nga tudd 40 guddi, soo jàmm Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mais seet daal laa xam ne lu dagan la ak listixaar, ku ko def loo bëgg xam di nga ko xam, ak ku mën a seet nag la wax ma seet léegi xam ne nit ñi dañuy tànn di wax rek naan la ku ñuul ko, ku gàtt kay xees, jaxase kër yi, tas famille yi daal dox muy wax, macha Allah.
Listixaaral boppam, lan la war a def pour listixaaral boppam?
Waaw, comme soo bàyyee ba guddi nga jàpp ba sell, nga julli ñaar rakk. Rakk bu nekk dama nga julli jàng Fatiha, Isaa Jaa bam jeex, nga sëlma ñaar rakk yi, nga yéene sa xol ne li laa bëgg xam lan la, mooy da ngay jàng Isaa Jaa Rasulullahi wal fattu, baat boobu ngay bamtu 12 yoon, nga yeggali saar ba mu jeex. Soo ko defee nga tëddee sa loxo ndeyjoor nag, parce que dafa am mu fi tëddee, da ngay njëgënaay sa loxo ndeyjoor, laaj si borom mu wan la ko. Su baax incha Allah lépp looy seet rek da nga ko gis mu nekk lu leer nañ incha Allah, macha Allah.
Macha Allah, kàddu boobu rafet na. Tey la ngay may askan bi ñu nekk di seetaan, ba ñaan ngay may gaay tey?
Waaw, comme àddina moom nit ñëpp dañuy soxla bayra wala ñëpp soxla lu gën a ubbi doomu aadama bi. Soo ñu ngi jëm si weer wu màgg wu sell, muy weer koor, muy weer boo xam ne nii njéggal la ak yërmaande ak xéwal. Kon maa ngi ci jee baaxee doomu aadama bi, nañ faral di liggéey bi rabbi naasi, maliki naasi, illaahi naasi, jaami woon naasi, 114 nga koy wirdu suba ngoon. Bayra bu doy waar nag, képp ku koy def na nga wut kaaraange, parce que lenn mën na si fekk. Dama lay wax lu si nekk nag. Bi rabbi naasi, maliki naasi, illaahi naasi, jaami woon naasi, ñeenti arab la, mooy ñeenti xibla yi Yàlla yi. Soo ko defee, képp ku nekk si ñeenti xibla yi dina la bëgg, muy góor, muy jigéen, muy ku ñuul ak ku xees si, incha Allah.
Kàddu bi rafet na. Tey la ngay tàggatoo askan bi tey?
Waaye maa ngi am kontaan trop seen site bi, di koy ñaan Yàlla, Yàlla def ko mu nekk site bu gën site yi wala yi dàq si site yi, ba Yàlla mel seen télé bopp. Donc àddina nii la, nit da ngay góorgóor rek, yëngatu si dara, loolu mooy dimbali réew. Yal na Yàlla defal jàmm, defal ñëpp jàmm. Di asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di leen sant, di leen gërëm si topp ba ñu nekk topp fii si CNE TV, di leen wax seen programme la, Dox Mbokk, di leen wax dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Sénégal ak Gambia,